Téléspectateurs yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé, une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte ak contentement bu mag a mag. Mbokk yi, ñu jàkkaarloowaat ak yéen sur la Bantamba TV. Mbokk yi, tey bu leen fàtte ni Gaston Production moom moo woote le bisu le 4 mai fële ci arène nationale. Mbokk yi, ak Makan Ndiaye. Mbokk yi, bis bu neex, bis bu rëy, bis bu am ampleur, bis bu bëri coow, bis boo xamante ni ak lu lamb dañ koy waajal, bis boo xamante ni mbokk yi, Thiès ñu ngi koy waajal, waaye nag Pikine ginnaaw raay ñu ngi koy waajal, waaye Sénégal ñu ngi koy waajal, surtout les Sénégalais de la diaspora. Mbokk yi, fii ñu ngi ci open press Prince fii ci biir ginnaaw raay. Mbokk yi, dimanche le 4 mai, bés bu mag diggante Prince doomu dëkk bi, Prince ndaanaan ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Anta bu Thiès. Mbokk yi, tey loolu laa fas yéene ànd ak yéen, ànd ak Baba Thiam, ànd ak Pape Modou Mbaye, le grand monteur. Mbokk yi, ñu ànd xool li nga xamante ni tey Prince moom la fas yéene indi bisu le 4 mai, ma jox leen ko live and direct, mbokk yi, sur la Bantamba TV. Yox la bu baaxee ñu dem. Fii yaa ngi koy wis de, may ma loolu, mais maa ngi lay bëgg.
Maa lay delloo bëggee Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka mu? Yéen a ngi waajal.
Waaye ñu ngi waajal bu baax.
Pare ngeen?
Yàgg nañ.
Xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Waaw, xam nañ ko, xamul làmb rek comme ni ko gars yi xamee rek.
Xam ngeen combat bi fu mu leen mën a yóbbu?
Fu ñu mën a yóbbu bëri na. Li suñu buntu ouverture làmb la. Waaw, ñu koy loolu xam nañ ko bu baax. Di ñaan suñuy borom rek kattanal ñu, suturaal ñu, may ñu ko incha Allah rabbi, may ñu suñu ndam.
Di sant yoon bi wér a wér, di sant sama ñaari waajur, di sant tam ñi ma àndal fii, muy Aziz Fall jóge fii ba Tivaouane Peulh, di bëy di jóge fii ba Tëngéej, di sant Cheikh Faye jóge fii ba ginnaaw raay. Maa ngi sant ñëpp daal, maa ngi leen sant. Soo leen gisee ne ma gën a ñëw, Prince bi muy wax yéen ñëpp a ngi koy déglu. Jox na ma yaakaar si man, chaque jour man lay tiitaroo. Yàgg na ñoo xamante ne du tey te ginnaaw raay bi dafa jegewoo.
Waaw, te ginnaaw raay.
Ginnaaw raay dafa jegewoo, lépp benn la. Koñu Prince ak sama koñ benn la rek, boo ko xoolee benn la quoi. Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Alxuraan karim, man loolu laa ko yéene quoi.
Mais bés yu mel nii, sa yan bés la lay fàttali? Prince nekk xale, nekk ndaanaan, nekk champion, ginnaaw raay Pikine ñëpp am ci moom yaakaar. Nga ñëw xool mu nekk phénomène ci biir ginnaaw raay, sa yan bés la lay fàttali?
Waaw, damay fàttali sama bis bi ma mujjee bëre. Léegi koy fàttaliku 2016 laa mujjee bëre, fii laa defee sama open press, fii laa ko defee. Mais depuis 2015 ba léegi maa ngi toog bëreewuma. Waaw, Yàlla baax na quoi. Maa ngi toog nag di xaar lamb laay xaar nii instant yii nii, lamb laay xaar nii instant yii.
Kon actuellement nii bëgg nga combat?
Bëgg naa combat, loolu laa bëgg.
Kan lan mooy problème?
Si gars yi la, gars yi la. Wax nañ Aliou kii nu mu sax.
Kan?
Ah, kii laa lay wax, Mor Kankang.
Ah, da nga amoon problème kese.
Mor Kankang.
Waaw.
Mor Kankang ak mbër bu dëkk fële ak Talfa ak yeneen mbër. Bu ngeen jël sama avance, ñoom ñoo koy bañ a lekk. Man mbër bu ñëw soxla naa ko.
Talfa na jël avance.
Barke alxuraanu kan.
Talfa. Mais est-ce que Bathie Seras,
Mais ci kan lay yàqoo, ci yow wala ci ñoom?
Si ñoom la, si ñoom la.
mais est-ce que
Man ban
Booy sax ku ci bëgg nañ la may, ñu may la chance. Mais Bathie Seras ba woon, est-ce que Bathie Seras boobu mën naa dellu si ci biir arène nationale?
Yàlla baax na. Déglu, Yàlla baax na. Yàlla mooy tegaate nag, Yàlla mooy tegaate lépp. Xoolal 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 Manga. Manga ñaata at la toog bëriwul? Du ma wax si Manga, si Eumeu Sène laay wax. Eumeu Sène ñaata at la toog bëriwul? Xam naa lamb de, lamb nag moo demee nii. Man bañu ma bëri, si gars yi la ñoo bañoon tëgg sama combat. Su ma waxee rek mooy loolu quoi. Xam nga Yàlla baax na quoi.
Lu waral lëlu bi dafa yàgg.
Dama yàgg ngay entraînement, chaque jour yaa ngi entraînement te joxuñu avance. Bu yàggee da ngay loolu. Am na nag leneen lu si amaale loo xam ne man dinaa ko wax, mais du tey fii laa koy waxee.
Tey ñu ñëw gis la nga nekk ci ginnaaw xale bi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla yonante bi, ñun dañoo amul lu xale yi. Lépp lu ñu am rek xale yi mooy ñu ko gënal. Te Pikine la ñu am. Te Pikine dafa jot nag ñu joxe leçon. Leçon bi doon jox ñun ñu koy jariñoo. Dafa jot ñun ñu koy jariñoo suñu piir. Moo tax ñu jéem a dajale xale yi ñu nekk benn, bokk ndey, bokk baay, bokk xalaat, bokk lu ñu def, lu ñu def ñëpp defandoo ko. Ndax Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Mais dañoo gis beneen 100% bu judduwaat.
Loolu lépp ay wax la rek, benn lépp 100% ba 200% lépp benn la. Yooyu yëpp benn la. Soo bu taxee ba toogee ba waxtaan rek yooyu day jeex.
Combat Aliou Seye.
Zambala.
Wuyul père.
Waaw, loolu lamb la. Alioune Seye mu ngi fi, kenn nangu ko jël. Dañoo ñu neexal ko. Waaw. Gënuma saf lamb, ëpp ma mbooloo.
Dàquma bëre li fa neex li fay neex jour maa ah.
Non, yow da nga ne woon guy gi nga soxla. Da nga ne woon guy gi nga soxla.
Non, guy gi moo soxla woon, moo bëggoon a bëreeg man, mais man bëgguma bëreeg benn paa, bëgguma bëreeg benn paa man xale.
Ma lay wax ni yow dinañ la jox combat guy gi nga koy rejeté. Lii loolu.
Ah non, bu ñu ajee bu bëggee bëree man damay bëreeg moom, mais man soxlaa ma benn paa, soxlaa ma benn paa te soxlaa ma kenn koo xamante ni maa la man. Ñu yaakaar na ñoo man, nañ ñëw ñu bëree. Waaw, ñu yaakaar na ñoo man, nañ ñëw ñu bëree.
Ñi yaakaar ni ñoo la man ñooy ñan? Mooy ñan?
Dem
Mooy ñan?
ku ko.
Ma ne ñi yaakaar ni ñoom ñoo la man mooy ñan?
Waaw,
Yan mbër ngay wax yow?
mbëri yoo xam ne dañoo yaakaar na ñoo man comme ñoom Aliou Seye, xam nga loolu lépp ay lamb la. Sama combat Aliou Seye lamb la, am déet. Sama combat Forza lamb la, sama combat Forza lamb la. Ñooñu maa gën a saf lamb ñoom ñëpp, am déet. Damaa war a bëree, Baye Balla, damaa war a bëree, damaa war a bëree. Wala ñu ne ma bokkoo si lamb, ma génn lamb ji xool leen lu ma def. Damaa war a bëree.
Mais est-ce que nekkoo fi tamit yow tamit di tàmm ay adversaire?
Non, kan laa taamu? Bi leen laa mujjee daan. Am na adversaire yoo xam ne bu ñu ma ko waxee tamit waruma bëree ak ñoom, wax dëgg Yàlla, am déet.
Yow Thiatou Yoff
Non, Thiatou Yoff bu ko bëggee, heure bu ko bëggee si moom la des.
Retraite sama yaram dafa daw.
ndeysaan.
Waaw, dafa teg ñaari cool. Papaam mooy sunu mag, mais papaam da daan wàcce ndënd bu mu péexee sama yaram kon tuur. Papaam moo nu jàng tëgg lu nu mel nekk papaam la.
Mais yow tamit xale yi nu ñu mel rek yow la war.
Yow papaam moom, papaam moo ma ko mayoon, maa ko jàng tëgg. Moo tax dafa tëgg rek sama rongoñ tuur ndax dama koo dégg. Bon, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Mënoo ko xam ci yow. Mooy nga def expérience. Jël loo jëlul.
Ah, jubo jubo.
Nga ne danga koy may 30 secondes.
Avec 30 secondes nee na la lay daan.
Waaw, mais xam nga 30 waxu 30 secondes Franc bii danaan xaaral comme waxoon naa ko ci Ama Baldé mu jig ma, xaaral ma jéem kaa waxaat ci bii rek.
Miin na leen lool, li mu leen waxoon lépp def na leen.
Waa day wute bii baa nag. Bay baala, li may wax ni yow yaa ma ko gën a xam. Yow yaa ma gën a xam ni Franc adversaire bi mu am nii mi ngi koy soog a am ci làmbam.
Waxoon nañ ko contre Ama Baldé.
Waaw, mais xam nga li ci Eumeu Sène du ci Ama, te yow yaa ma gën a xam loolu. Médoune mii moo ma gën a xam loolu. Yéen a ngi seetaan làmb. Médoune ci ñi ñaanal Eumeu Sène ba muy Médoune, loolu yàgg na, du tey. Waaw.
Maa da nee na xale la te am na doole
Waaw, loolu duñ ko bañal, dañ ko koy nangul. Xale la te am na doole,
te mën naa bëri it.
dañ ko koy nangul. Bay bala, ñun fan lañ jógee? Lan la ñu waxoon? Mooy favori, mooy xale, moo ëpp doole. Gi làmb ji jeexee lu ñu wax?
Parce que Sa Thiès ak Franc benn la, ñoo bokk bëri.
Ñoo bëre, bokkuñu ndox ci bëre. Xam nga gars yi dañuy wax Franc xale la, xale la, xale la. Yow bëre bu dee
Wax combat bi, kon combat bi du def 10 secondes.
Am dëkk bi.
Waa Thiès ne sañoo leen a teg dara.
Waa Thiès dama yóbbu seen fit ñëpp naaw. Te defaguma biir nañ ma bàyyi ba dimanche.
Moo waaw,
Bu dimanche dañuy xam lépp dëgg la.
dañoo seetaan vidéo bi, nee na wax rek nga ci mën.
Ah, ñoom ñoo mënee wax parce que ay comédien fa nekk. Nee naa la ci théâtre kat yëpp fa lañ nekk.
Waaw waaw,
Ñoom ñoo moom comédien, ñoo moom si théâtre. Ñoom loolu lañ mun.
ñoom comédien lañ mën. Yow waa Thiès nga naan ay comédien lañ yow.
Loolu la ñuy liggéey. Ñoom loolu rek la ñuy liggéey. Parce que Seydina moo daan te yéemu ma sax.
Mais gis nga moo daan ta ndax la
Doom yi yóbbul sama fit. Booy bu ndaw bi gisoo? Nga njool mi lu mu tër ak yow.
ah ah
Da kaa liggéey de. Barki Seydina Muhammad dafa liggéey.
ah waaw.
Dégg nga li may wax? Yàlla rek laay xaar. Yàlla ànd ak ñun. Mais bu dee entraîné pare nañ. Bu dee doole ñoo ko ëpp.
Mais da nga ne woon combat bi amul xaalis.
Combat bi amul xaalis, du combat mbayaar.
Ah bi amul xaalis
Du combat mbayaar. Amul xaalis, du combat mbayaar.
bi du ngeen teg.
Duñ teg, amul, du combat mbayaar. Combat bi fayul dara.
Moo daan taa ngi jàkkaarloog yow.
Moo daan ta day xaar. Maram Naar nee na daanee su ma la daanee fekk si la foofu.
Loo ko génne, loo ko génne? Waaw waaw.
Moo daan ta bi moo lay jommal ñaari moo yóbbu fitam.
Ah
Te bu dimanche nga xam ne lii ak lii moo moom stade bi.
waaw, mais lii lan la?
Moom rek ngay gis.
Waa lii lan la? Waaw
Lii borom dëkk bi moo woote, moom bu wootee lu mu soxla loolu la ñuy def. Pour nga xam ne presse moom dëkk bi rek ba dimanche incha allah lii rek ngay gis stade.
waaw. Waa benn pour lan la? Ah.
Waa Thiès dañuy nëbbu seen bët.
Waa Thiès.
Thiès di waxtaan ak ñoom.
Ñu ne Marème Naar dañ lay daan ci biir daan la ci biti. Ñooñu la ñuy xaar, dañuy wax lu leen neex rek. Xam nga lu tax? Waa Thiès ñoom dañ maa faa. Seen mbër bi si boppam man rek lay topp. Mais Marème, mobilisation bi nu mu nar a demee fii Marème, mobilisation bi. Jël lamb ji man lay topp. Waaw, day xaar nag. Waaw Marème, Marème. Demee. Waaw, dara comme noonu rek, comme niñ koy defee rek. Ñun xam nga ñun moom ragaluñu dara, tiituñu dara. Ay doomu Pikine lañ. Dañuy def comme niñ ko daan defee rek.
Àdduna bi yëpp sa dugg si arène nationale la ñuy xaar.
Léegi nag yaakaar naa ni presse bi dama daan loo xam ne damay xëy di gën a garaaw.
Waaw.
Gars yi ñun ñoo mën a jàppale presse.
Dama gën a garaaw.
Am na la ci keneen
Xaaral xaaral ma ñëw.
Lu gën a garaaw, xam nga lii dama nuyoo nii rek.
Ñun ñoo mën a jàppale presse.
Waaw Marème, wanal nit ñi sa sañse, wanal nit ñi sa sañse.
Ñu bàyyi presse. Ñu bàyyi presse. Mu jàkkaarloog As Baba. As Baba bi koy tëggal. Dañu bëgg
Mais na numéro 2 ñëwul.
As, dañu bëgg nga jàkkaarloog sa mbër.
Dëkk bi ñàkk ko topp wóorul, ku ko topp da ngay
Tëggal ko. Gars yi ñu bàyyi bagante bi, gars yi ñu bàyyi presse bi. Presse bi yéen a leen tee liggéey. Ñu bàyyi presse bi.
Ay numéro yu bari fi nekk saa yi. Mënu ma leen sax compter.
Ñoo ngi seen suñu papa Dégol, seen Sokh, seen champ.
Naar yi bari fii.
Yow kenn gënu
Yaa baax sama rakk, maa la bëgg.
Mais naka ngeen waajale, naka ngeen di waajale?
Waaw, comme ni ko doon waajalee rek, comme ni ko doon waajalee Prince waajal tey lañ ko gën a waajal sax, parce que dañuy dem grand combat quoi.
Am ngeen combat ah?
Waaw, loolu la gars yi wax de. Man moom wax dëgg Yàlla moo tax na man xamee ma ko bu baax quoi, mais loolu la gars yi wax.
Combat déclenchement la ci yéen.
Ñaanal ñu daan nag incha allah, yal na Yàlla may ndam.
Xam nga combat bi fu mu leen mën a yóbbu, fu mu mën a yóbbu Prince?
Waaw, dégg naa war nañ yóbbu fu kawe, parce que ñun instant nii si mbër teg nañ ko si yeneen mbër yi di waaj a bëri si kanam.
Da ngeen am mbër bu mel ni Modou Anta ci xeex bi, mbër bu mel ni Modou Anta ci bëri bi, mais dafa mel ni suñu leen déggee ci seen communication toujours rek da ngeen koy xeeb wala da ngeen koy doy dul wala respecté wu leen.
Non, xeebuñu ko parce que moom moo ñu nawlawul quoi, genre boo déggee si communication bi yu mujj yëpp moom dañuy minimiser quoi. Yoo xam nga bu baax la ma lay wax, mais ben kenn ko xeeb, kenn ko xeeb.
Naka ngeen di ñëwee sax?
Waaw, midi ñu si yoon bi incha allah.
Mal da ngaa naajee de.
Waaw, maay magu xale yi, bu ma neexee naajee dama am ndam.
Tete nga xale yi bañ mën a demal seen bopp.
Waaw, lii moo ma ci neex, ànd bokk ndey bokk bàyyi. Pikine dama xamante ne.
Loo xam ci Pikine?
Dama xam ne Pikine dafa doon Pikine.
Waaw. Waaw.
Boy Niang toog rukom.
Waaw.
Ama Baldé toog rukom.
Waaw.
Sokh toog rukom.
Waaw.
Prince toog rukom.
Waaw.
Pokola toog rukom.
Waaw.
Soko Baldé toog rukom.
Waaw.
L'an 2000 toog rukom.
Waaw.
Ordinateur toog rukom.
Waaw.
Zambala toog rukom.
Waaw.
Loolu du Pikine.
Luy Pikine?
Ma xam ne daanu yu bëri na biir Pikine, xam ne lan moo ko waral, ma toog waxtaan ak sama maayen, ma xam ne Pikine amul mayante doole.
Waaw.
Ma taxawal pur 100% Pikine, ànd bokk ndey bokk baay.
Bii nan la tudd nga ni?
Pur 100% Pikine, ànd bokk ndey bokk baay. Ma woote ne bu dee dëgg la, ñu ñëpp nañuy ànd entraînement suñu biir. Ma woote ne bu dee dëgg la, ñu ñëpp nañuy ànd di contact suñu biir. Samay mag nangul nañ ma ko, samay rakk nangul nañ ma ko. Waaw, comme que léegi loolu dem na ba am Pikine, man loolu laa bëggoon Pikine mu am Pikine muy la rafet.
Kon lii Malick liggéey na ci lu bari.
Dama ne la ku ne la moo ko liggéey day wax lu ko neex. Kii sama liggéey la depuis 2 ans 6 mois maa ngi génn di wax, ñuy wax naan ñoo ko liggéey. Nañ génne benn vidéo bu ñu waxee ci Pikine, wax lu ñu wane ko mu doon loo xamante ne la luy defar Pikine la.
Am na ñu ne moo ñoom la de.
Lu sotti bëri borom, mais lii ku ko nar a yàq embuscade lañ lay dóor, fekk la sa gaale yeewu la.
Mais lii mbër mi ci bokkul nan lañ lay def?
Dama ne la mbër bu ñëwut ci lii dëmm nga, doo doomu Pikine, yow bëggoo Pikine. Boo amatee combat kenn di ñëw. Waaw, ndax dañ ne woot, dama woote ànd bokk ndey bokk baay. Lu passé suñu ginnaaw ñun équipe boolu mbalit dugal ko ci te fàtte ko. Lu Malick Ndiaye woote muy pur 100% Pikine, ànd bokk ndey bokk baay. Bu fekkee dëgg la, nañu contact suñu biir. Loolu amul woon Pikine, Malick Ndiaye moo ko indi Pikine. Sant sama Eumeu Sène bu baax, seeti ko mu yombalal ma affaire bi, na ma Malick Lii xale yi ñoo ko war a gën a bëgg, ndax ñoom la arrangé, ndax ñoom la arrangé. Yaa ngi may dëgg. Dans 5 ans ci kanam damay bàyyi làmb, te bu ñu ñëw ci lii ba ma bàyyi làmb, dootuma talati làmb, fekk nekk ci leneen. Kon Eumeu Sène pare na pour boot ay rakam, uuf leen, tette leen, ànd ak ñoom si pour 100% Pikine bi.
Mais léegi foo toll, Malick?
Ñoo ngi waajal lu doy waar. Waaw, lundi dañoo waroon entraînement, mais open presse bi moo tax entraîné wuñu, mais di leen gunge suñu rakk Prince ak Eumeu Junior. Di sant Zoro, jàpp na ci bu baax a baax. Sant Lañang, jàpp na ci bu baax a baax. Maa ngi sant waa Pikine yëpp. Ñun Pikine, man lan laa bëgg, ñu xuloo woon sax te doon.
Noir fumé nga laal de.
Waaw, instant yii noir fumé la mbër bi woote, xaaral ma def nii sax. Tey nee naa ko indien yi ñooy ñëw tey, indien yi.
Dama lay gis, macha Allah, bu doomu ginnaaw raay di bëri wala doomu Pikine, da nga ciy sonn lool.
Mais ginnaaw raay moo ñu yor, deret bi moo ñu sonal. Ginaaru Pikine bu doon génn sax dañu koy faral. Barki Seydina Mohamed. Ñun Pikine mooy suñu couleur, ñun amuñu lu dul Pikine. Pikine bi xoolal, handicapé bi bu génnoon di représenté Pikine sax dañuy topp ci ginnaawam. Ñun deret bi moo ñu sonal. Modou Anta Baye Balla, li ma ko wax bëriwul. Nga xam ne xale bu xale lay jëflanteel, te xale bu soxla lay jëflanteel. Néew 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 du jéggi kàmb. Barki Seydina Mohamed. Modou Anta lamb ji bu buggee xeex day xeex, bu buggee bëre day bëre.
Mais est-ce que bi booy bi yi mu daan def, yi mu daan bëreel ak bii, est-ce que benn la?
Waaw, déggoo lu ñu ne bii du yooyu. Déggoo slogan bi xanaa bii du yooyu. Ñun xam nañ ne Modou Anta champion la, mais Prince ndaanaanu bërekat la. Te balaa nga xam ne ndaanaanu bërekat la, arbitre bi ne bu arbitre sifflé ba ñu dagg jéngi ba ñu weccee bëre. Ñun lu ñu yore si bëre, Modou Anta mënu ñoo wecc. Barki Seydina Mohamed.
Alsane Djigo, ndax Prince Pikine la dëkk, ginnaaw raay Pikine la nekk, Pikine la bokk. Dëgg la, ay doomu ginnaaw raay la, ñun fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi, mais ginnaaw raay ci Pikine la bokk. Na nit ñi def esprit boobu seen bopp. Tey su jëloon open press bi yóbbu ko Alassane Djigo rek, di nga ci dégg ay critique, mais Prince la dayoom tollootul muy open press ci bayal.
Du yoon, wóorul sax.
Yee nañu waxante dëgg, wóoratul quoi, parce que fii waaw gis nga lii yëpp ay risque la, te tey lu fi xew rek ci responsabilité Prince lay nekk.
Ak booy, xoolal booy yi fi nu toog ci kaw yi yëpp, dara wóoru ci.
Kon na ko gars yi gën a jàppale quoi, organisation Prince open press am xajatul ci bayal bi, nañ ko jox Alassane Djigo quoi.
Mais fan yii mu mel ni gis nañ la ngay contact ak sama Eumeu Sène.
Waaw, loolu force la, force la. Te li ma ko waxee woon rek, Pikine gépp ñu ngi ànd di entraîner, ñu ngi ànd di contact. Te yaakaar naa ne image yi gars yi gisaguñ ko, gis nañu ànd bi nii, booloo bi, mais ñu ngi contact, ñu ngi préparé wu. Prince mii nii gars yi contact nañu ak moom ci combat bii, te loolu noonu yëpp gars yi dañ ko def.
Pikine mbër yëpp a ngi ñëw.
Non, mbër yëpp a ngi ñëw, ñaar ñi fi nekkul rek ñoo ñëwul, muy Ama ak Boy Niang, te ñu ngi extérieur, nekkuñ Sénégal.
Ok.
Te yaakaar naa ne tey ku ñëw ak ku ñëwul, avantage bi moom mooy booloo contact bi, te ñu ngi ciy gis résultat, alhamdulilah rabil alamin.
Caatu Yaraax ñëw na wala dafa daw ba léegi?
Non, Caatu Yaraax ñëwul fu mu toll nii moom. Maa ngi sama ruq rek toog di déglu sama staff ak ñi nga xam ne ñoom ñooy promoteurs yi.
Mais yaa ngi koy pare ba léegi.
Non, pare ma Caatu Yaraax ndax xam naa ne du ñëw.
Dafa daw quoi.
Waaw, non, ñu ngi may wutal beneen adversaire nag, su sottee dinaa bëre, bu sottiwul tamit xale laa, maa ngi continuer samay entraînement di xool li nekk sama kanam rek. Yeah.
Mais comme li def ci sa carrière nii ak li nga def ci lamb, ah, est-ce que tey jaadu na tey, ah, ku mel ni Sokh toog di patienté yenn patienté yi?
Non, jaaduwul moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ndax responsabilité bi nekk sama kaw kenn yoralu ma ko, maa ko yoral suma bopp. Kon tey su ma toogee bëréewu ma rek, pertement la si man. Ren la ma mës a dal, maa ngi presque ci 8 mois yoo xam ne bëréewu ma, te loolu du yoon. Chaque saison war naa mën a bëre ñetti combat, su munta nekk ma bëre ñaar, mais benn combat boo xam depuis boobu ba léegi tey ñu dem ba ngay am yaakaar bëre, adversaire bi nekk doo def lu dul sant Yàlla quoi. Du si coobare promoteur bi, du sama coobare man. Xëy na adversaire bi moo def choix am, dañ ko koy nangul, amul benn problème.
Mais Sokh ak tey jii ak lu lamb ni ñuy yàqamtee sa bés, ndax sa bés dafay neex. Sokh bu dee dayo bi mi ngi fi, bu dee mbër mi mi ngi fi, bu dee bëri bi mi ngi fi, mais le problème en est que toujours c'est Sokh day am jafe-jafe wu adversaire. Adversaire yi ñoom ñooy ragal wala yow yaay taamu yenn adversaire yi wa ba des fois sa yenn combat yi du mën a taxaw.
Waaw, non, man mën naa ne ci adversaire yi la rek, ndax wax dëgg fa neex Yàlla, bàyyi ba la, man entraînement mooy suma métier. Man ak lu mën a xew, chaque jour damay dem entraînement, def li ma war, ñibbi si ñëw tëdd. Lamb nag xëy na tamit des fois noonu lay demee, des fois say lamb day yomb, des fois say lamb day jafe, mais man athlète la, nangu naa ko, te xam ne suñu borom mooy xool li ko neex mu teg ko ci ndoddu jàmm. Ndax daan naa tegale benn saison bëre ñetti combat wala ñeenti combat. Kon suñu demee ba benn saison pour mu bëre benn combat sax problème la, ci problème mu adversaire yi. Mais sant Yàlla rek, amul problème, niveau bii nii dina changer, ñu jug ci nekk ci beneen niveau.
Ok, lan ngay wax ak lu lamb, lan ngay wax ak lu lamb?
Yeah.
Non, ahlu lamb li ñu ciy wax mooy.
Par rapport ak 18h30, bon, ñu dañuy souffler grand combat. Est-ce que des fois am na ci yenn mbër yoo xamante ne dina leen arranger ou pas?
Non, loolu arrangé wul benn mbër. Arrangé wul benn mbër.
Surtout les promoteurs.
Nañ jàppale waat lamb ji quoi, parce que tey promoteur bi jël ay millions investir ko ci lamb, lambam war a jeex 17 heures wala 18 heures, rafetul. Mais nañ ci jàpp rek, ñu gën a góorgóorlu te ñu gën a xool waxtaan, ñu organiser waat nu ñu koy defaree, parce que lu munta ñàkk faaw mu am. Comme munta ñàkk ba nangu nañ ko ba nit ñee ngi bëre, nañ gën a defaraat organisation, ñu gën a defaat communication ci heure bi mbër yi di bëre. Parce que tey buñ ci deful communication, di nga gis mbër mu bëre ba pare ay supporters am doog a yegg ci stade bi.
Mais nuyu naa la.
Maa lay fay.
Mais nag
Waaye sant rek.
Pikine moo woote, saa bu Pikine woote bu tourné gis.
Waaw, nu may def Baye Balla, boo xoolee couleur Pikine bi nga def, ñun Pikine rek la ñu am. Buur géwël ak Fadam, bis bu ñu bàyyee Pikine doon benn, waaye fekk ñoo ñuy jaxase Pikine day déficit, ndax seen làmmiñ yi lii moo baaxul.
Yaa ngi bi ñu am crédit.
Ma ne la maa leen bippé, man Abdou Aziz Géwël bu Surise.
Yaa ngi bi ñu am crédit.
Ma ne yow ak ñoom sax laa yemale benn yoon. Waaw.
Man lu ci sama yoon.
Waaw, non, lu tax nga leen di jàppale? Ñooñu ay seytaane lañ. Waaw, waaye presse.
Waaw, maa ngi nii de.
Mais nag Lu ngeen fas yéene indi seen.
Waaye di leen namm rek. Waaye gis nga rek, topp ci ginnaaw mbër mi te xam ni Pikine moo soxla, ginnaaw raay moo soxla, moo tax ñun magi Pikine yëpp génn ñëw soutenir Prince.
Touba o toll.
Su ma tëggee Baara Mbaye, di ngeen ma ko feccal.
Waa loolu Pël Fuuta ko wax.
Pël Fuuta bi lu mu wax?
Su ma tëggee Baara Mbaye ndax di ngeen ma ko feccal, waaye dina la ko feccal ba mu saf, ndax lii dafa neex ko tëggal. Loolu olof wax. Baye Balla, ma ne loolu ci Pël Fuuta. Si mi kuddi Baara Mbaye on amanay la waay amananay la welama ha welama got kuddi.
Noo ko waxee?
Waaw, dama ne si mi kuddi Baara Mbaye on amanay la waay amananay la welama ha welama got kuddi.
Got kuddi.
Waaw, mu dellu wax sabar wa am fii ku koy tëgg, bu ko Samba tëggul xaw ma ku koy tëgg. Ma ne sabar ye bu ɗo mo kudatamo si ko Samba kudaali mo hay goto kudatamo Baye Balla.
Mais wuri, loolu lépp foo ko jàngee?
Waaw, loolu dama di doomu Pël Fuuta nag, di ziar bu baax a baax sama mbokku Pël Fuuta yi, Fuuta Tooro, Fuuta Jalo, Fuuta Maasi, Labe, waa Conakry ñëpp maa ngi leen di nuyu Baye Balla.
Tey ñu gis la nga ñëw fii pour soutenir sa frère Prince.
Noonu la demee, parce que njaago bi moo ma jiiñ loolu. Man Pikine laay représenté. Yàlla na Pikine am jàmm, ñun Pikine rek a ñu ñor, Pikine la ñuy tiitaroo.
Waaw, di ñaan Yàlla yóbbu ñu say jàmm rek, Yàlla defal ñu ndam mu sedd guy.
Tey forme bi ma gis sa Prince bi nga dalee ba léegi mosuma ko gis, macha Allah. Lan nga ko waxal adversaire bi wala bis bi moo toll noonu?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, ñun ay xale ndaw lañ, nekk ay sportif. Tey jii dañuy sant tamit ku si mel ni suñu coach Zo, bay na si waaram bu baax, rawatina sama coach Codé, sama coach Codé bu may jàppale bu baax a baax, ak entraîneur yu may dooleel yëpp tamit, maa leen nuyu bu baax di leen sant.
Sa adversaire nee na da nga ne sëgg jàpp sigg mu jeex, mu ne la sëgg jàpp sigg sa protège daa wadd, loolu loo koy tontu?
Waaw, comme noonu rek lu ma waxoon, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek. Lu ma waxoon dama si dellu ginnaaw, sëgg jàpp si mu jeex. Di ñaan Yàlla may ma ndam mu sedd guy nag.
Sa adversaire ku ko xam-xam ni bagarreur la, dafay xeex. Est-ce que yaa ngi sóoraale xeex bi ci Modou Anta? Est-ce que yaa ngi sóoraale bëri bi ci Modou Anta? Yéen ñaar, c'est vrai que ne am ngeen benn différence de taille, mooy yow njool nga, moom ndaama la.
Waaw, comme lu ma waxoon rek, loolu du ma si dellu ginnaaw. Tey jii bëre la, suñu xel lu ñu digal rek loolu la ñuy bëre. Bëre dóor la, bu ñu waree xeex dañuy xeex, bu ñu waree bëre dañuy bëre. Mais arbitre bu wàccee loxoom, mu xam ne dama maa yónni yaa xam ci moom.
Kon su ma la déggee foofu bu baax, bu arbitre bi wàccee loxoom, fu Modou Anta nekk da nga koy jëli ji.
Bu arbitre bi wàccee loxoom, lu ma moom dama koy jëli. Maa ko am dañ maa yónni yaa xam ci moom. Xale bu ndaw laa, moo tax ànd bu arbitre wàccee loxoom, ma duma ko ba mu sonn, bu bëggee bëre ma bëre ko, bëre loo ko ba mu sonn daan ko.
Dañu gis Modou Anta ci combat bi, mu mel ni combat bi dafa am nu mu ko jaral. Ci préparation bi dañu gis beneen Modou Anta, dañu gis beneen Modou Anta ci dayo bi, ci doole ji, mu yokku masse bi, yokku état de physique bi.
Waaw, préparation bi lu mu ko jaral rek jaral na ma lu ko ëpp. Ndax làmb ji bu ma amoon milliard sax bu ma ko si mënee def pour am ndam dama ko ciy def. Ndax dafa am ay nit yu topp sama ginnaaw. Ñu nekk ay jàmbaar, nekk ay bañkat. Soutenir ma tamit fu ne. Waaw, yàlla na ma Yàlla jàppale ba lépp lu ñu séntu si man rek suñu borom motali ko.
Jërëjëf Boucar, loo koy laaj?
Baye Balla dafa jël sànq ay ñoñi Prince.
Waaw.
Ñi ko jege entourage am ñu bëri, waaye dafa mel ni dañoo sous-estimé Modou Anta.
Dañoo sous-estimé.
Sous-estimé maanaam xaw a xeeb Modou Anta, waaw.
Waaw.
Te Modou Anta ku ko xam-xam ne mën na bëre, am na fit. Doole nag la ñu daan jooy si moom, ñu gis combat bi mu dagg billet ànd ak coach am. Lu ñu gën a gis mbër def ko, dagg billet ànd ak sa coach dem bitim réew ngir wuti doole. Prince, lay wax ci loolu?
Waaw, loolu noonu problème am la. Man tey jii li ma tuddee mooy maa ngi samay entraînement. Yaa ngi dégg, di teel a dem entraînement, teel a récupéré, teel a tëdd. Waaw, ñee ma sama benn morom si dara. Mbër la, champion la, ndaanaan la. Mais man damaa gëm lu ne si man. Waaw, comme lu may wax chaque jour rek, xale bu ndaw laa, dañ maa yónni yaa xam te ma.
Ni ko say nit xeebee ba xeebee woo ko noonu.
Champion la, ndaanaan la, xeebu ma ko. Adversaire la kon adversaire dama ko respecté bu baax. Waaw, champion la, ndaanaan la. Mais day bëre ku soxla, nekk xale bu ndaw tamit, ay jàmbaar topp ci ginnaawam.
Xam nga ndam fi mu la mën a yóbbu si sa carrière.
Waaw, gars yi ñu ma si jàppale bu baax a baax. Maa ngi def lépp lu may làmb digal rek pour am ndam, maa ngi koy def. Lu si des Yàlla ko suñu borom mottali.
Yow ak Modou Anta bu ngeen jàppantee avantage kan la?
Moo di Anta lépp si làmb ji sama avantage la.
Bu ngeen xeexee sa avantage.
Bu ñu xeexee sama avantage la, bu ñu bëree sama avantage la.
Bu ngeen jàppantee sa avantage.
Déggoo lu ma la xanaa, bu ñu bëree sama avantage la, bu ñu xeexee sama avantage la.
Presque nag ñeme nga Modou Anta, da nga ko xam wala?
Man mënu ma nekk ragal, doomu Pikine laa, may yeewoo ginnaaw raay. Bay bala ñaan ah. Nu mu demee noonu bàyyi. Presse ngay waxal de. Barki sëñ Bamba, respecté naa ko bu baax a baax. Mais arbitre bu wàccee loxo boobu respect amatu fa. Jël dem la.
Yaa ko mën aller retour nga bëgg a wax.
Maa ko mën aller retour, di woo ñëpp ci làmb ji. Di woo tamit sama mbokku njaaxay bu baax a baax.
Balaa loolu 100% Pikine bi yaakaar naa ne ñëpp a ngi fi.
Waaw, maa ngi sant 100% Pikine bi bu baax a baax. Gis naa mbaru Pikine yëpp nuñ ma taxawoo. Wax dëgg Yàlla ñëpp ñëw nañ dooleel ma si entraînement yi, ñëw sama open press dooleel ma. Di sant tamit borom saret yi, di sant tamit booy nekk si kaso bi. Ku ci mel ne ñoom Aba Tour du monde.
Mais Prince, mais Prince 100% bu bees juddu tombé ci sa ay, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, duñ def lu dul sant si Yàlla. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu jub. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu jub te nañu gunge si dimanche ak jàmm ak salaam, ñu indi leen ndam ñu dem ko Pikine. Waaw, ndax man Pikine rek a ma ñor, ñun drapeau bi la ñuy topp. Di woo tamit sama sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Di woo tamit waa Île Saloum bi yëpp. Ku ci mel ne waa Mbelin, waa Dionewar, waa Niodior ñëpp. Waaw, di woo sama mbokk njaago yi. Fépp waay mën di nekk rek maa lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm, di woo tamit géwël yi bu baax a baax. Di nuyu tamit journaliste yëpp. Waaw, journaliste yi si làmb yëpp maa leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci mel ne ñoom Mourane ay Lambalo ak yooyu, ñoom Boucar ku lim rek juum. Mais maa ngi nuyu ñoom Baye Fall bu baax a baax. Yaa ngi dégg. Di nuyu tamit sama gars yi nga xam ne dañ may dundeel, di ma bëccëgal.
Mais Prince, li ñu la bëgg a laaj mooy ngay open press, benn figure emblématique de la lutte de Pikine génn, muy Bathie Seras. Gars yi ko gis lool lool lool, mu ngi nii taxaw sa ginnaaw, loolu lan la lay def?
Waaw, Bathie Seras loolu moom moo ko def si ñun. Parce que ñun dañoo tarbiyu sport. Waaw, ñun suñu jàng tamit bëri moo ko yàq quoi. Ñu dem Kamba di seetaan ay Bathie Seras, yenn saa yi ñu jéggi raay dem écrit bul faale. Ñun lépp si moom lañ ko gisee. Comme lu ma waxoon démb rek, ba may débuté si làmb lan lañ wax kuy sa mbër, ma ne leen Bathie Seras. Ndax Bathie Seras moo nekk sama mbër, moo ma inspiré ba ma nekk mbër. Mu nekk doomu ginnaaw raay. Ñun ñi ay doomu ginnaaw raay. Waaw, di nuyu tamit mbër bu ndaw bu baax a baax. Waaw.
Am na lu ma ko bëggoon laaj Prince. Man fi ma bëgg a ñëw ak yow rek mooy maanaam fenn laa lay ñëwee ak yow. Tey yaakaar naa Abdoulaye Ndiaye da ko waxoon ci seen dernier face to face, mu ne xajatuloo ci bayal bi. Te la preuve tey loolu am na fi, ñu gis ci biir bayal bi mbooloo mi ëpp ba incident am fi, bousculade am fi, ba police gaañu fi, ba biñ koy yóbbu xamul fu mu nekk, dañ ko meeb. Loolu loo ciy wax autorité Pikine yi, parce que loo xam ne la Abdoulaye Ndiaye alerté woon na ko.
Waaw, dëgg la, xëy na tamit bëggoon nañ ko def stade, mais xëy na tamit moyen yi ñoo demeewul noonu. Ndax combat bi boo xoolee dafa métti torop, ñu koy jàpp ay yoonu yoon. Wax dëgg Yàlla sama gars yi gàcce ngaalaama, rawatina fii iPhone.
Nga xam ne moo ñu indil podium bi. Waaw, di masawu tamit homme de tenue boobu nga xam ne moo ci blessé. Suñu yaay homme de tenue boobu, di leen wax ne ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Métti na trop, mais ñu ngi jégalu ndax bëgg dafa foor.
Bàcce ngi nii sama bàcc Seras.
Di leen masawu bu baax a baax homme de tenue, di leen wax ne aw ma seen fay. Su mel ne waa police Pikine ak waa police Guinaw Rail, ñaari commandant yi, maa leen di nuyu bu baax a baax, di leen jégalu.
Presse, cette fois-ci décision bi nga àndal ci làmb ak tekk ak liir bi la conseil wala lan la?
Man kenn conseillé wu ma, kenn conseillé wu ma, ndax wax dëgg Yàlla conseil moom danay yokk rek, mais teewul tamit chaque jour sama xelu boobu laa jiital, ndax lu nekk si man la, dama ko tarbiyu. Wax dëgg Yàlla respecté naa samay coach, lu ñu ma digal dama koy def, mais tamit dinaa jiital sama xel. Ndax tey jii tamit comme li nga wax rek, confiance force ma am ko, ndax luy topp sama ginnaaw la, luy topp sama ginnaaw mu noonu nekk yaa fuus daal. Waaw, comme noonu rek ñu may woowaat.
Balaa muy woote
di woo sama gars yi nga xam ne heure boo tourné gis leen sama ginnaaw, di leen wax ni combat bi xam naa ne yéen a ngi si bu baax, ngeen gën see nekk, xam ne dëkk bi moo soxla. Di woo tamit sama grand chef bu caare baax Souleymane Diagne, wax dëgg Yàlla ku lim rek juum, di lim, waaw, di lim, di woo ay ku lim rek juum, mais ñaari grand frère yooyu ak Kabir Leuz Sidi Diallo, wax dëgg Yàlla sama nijaay Fallou boobu maa leen di woo bu baax. Ku si mel ne tamit sama capitaine Lamine Diabaté, di woo tamit sama mag Papi Ndiawal, di wax tamit gars yi maa ngi woote non à la violence bi. Waaw, ñaari police yi comme noonu ko doon defee, ngeen ñëw gunge ma si jàmm ak salaam, ñu dem si jàmm, ñëwaat si jàmm. Di woo sama supporter yëpp, di leen wax ne RV midi ñu tëj stade bi, 12 heures pile laa bëgg ñu dem stade ba feesal ko, ma ambiance ambiance, bëre bëre bi, daan daan bi, ñu ñibbisi.